Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Jërëjëf. Loo ñuy baaxee ci yóbbalu bésu tey gi?
Waaw, yóbbal bi de tey jii dafay ñëw rek ci lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nu, te mooy li mu wax ne doomu aadama cëram yépp, cër yi bu ñu xëyee dañuy muslu làmmiñ. Làmmiñ ci boppam, cër yépp, bopp, loxo, tànk yépp dañuy wax làmmiñ ne ko dimbale ñu rek nga yem fi nga war a yem, ndax boo jàddee ñun dañuy jàdd, te boo jubalee ñun ñu jubal. Ngay ñaan sa borom nag pour sa làmmiñ doo ci fakkastalu ba wax ci lu nga xamante ni bii dalay jural bàkkaar ci sa kanamu borom ëllëg. Boo xëyee benn yoon nga wax: allahuma inni astawdiuka lisaani fala tajcalhu yaxtaabu muslima wala yantiqu kadiban wala qawlan andamu alayhi yowma alqaaka. Maa ngi koy baamtu: allahumma inni astawdiuka lisaani fala tajcalhu yaxtaabu muslima wala yantiqu kadiba wala qawlan andamu alayhi yowma alqaaka. Li ku ko wax te am farlu ci sa làmmiñ, Yàlla mën na la suturaal ba doo wax lu ñu naan o wala ngay wax luy gaañ doomu aadama mbaa lu koy lor.
Jërëjëf oustaz, ëllëg ci beneen yi yóbbal.